Bufta bi nag daldi ne: ee yéen way dund yi, ee yéen borom bakkan yi, wuy ji leen seen borom. Lépp rek dal di dee, lu noyyi woon dootul noyyi, lu tooyoon dal di wow, lu amoon dal di ñàkk, ndem dara amoon na sax, lépp dellu ca fu mu jóge woon. Ndax ak ñàkk mooy cosaan, ak am dafa gaar. Amuk Yàlla rek moo cosaanu te sax, waaye amuk lu dul Yàlla moom loolu gaar la. Ak ñàkk nag mooy li nga xam ne mooy cosaanu. Loolu moo tax ñu ne guddi moo jiitu bëccëg, ndax bëccëg dafa leer, ak leer am na ci, kon dafa am lu sosu. Guddi nag ak lëndëm la, dara amu ca. Ñu ne loolu mooy cosaan de. Moo tax Yàlla day njëkk a tudd layla door a waxu nahaar. Guddi moo jiitu bëccëg, noonu la ko Yàlla bindee, ndax ak ñàkk moo jiitu ak am. Ak am dafa gaar, gannaaw ga ak ñàkk mooy ñëwaat. Amuk Yàlla gi rek mooy li nga xam ne mooy des de. Mu ne bu waxee loola nag, lépp lu dundoon dal di dee, lu tooyoon wow. Mu ne illaa man shaa, lu mooy ku soob na ko laaw Yàlla. Ulamaa yi sonn nañ ci lool. Ña buñ walee buftu bi ba yépp a dee, lu tax Yàlla ne illaa man shaa Allahu? Bu fa waxoon sax ma shaa Allahu, ñu teg ko leneen, waaye man shaa Allahu lu am xel la. Kon kan moo ciy des ku deew? Sonn nañ ci lool di ko lijjanti. Bu ñu jaaxlee, am na ñu ne daal mooy kon malaaka mi wal bufta bi, ndax moom mooy mujj dee. Dee sax moom it day mujj dee. Bu malaaka mi walee bufta bi ba lépp a dee, moom it mu dee, dee itam dee. Ak am gu ñàkk du tegooti ñëw, ak dundu bu dee du ñëwati. Foofa kon ngéejul mu neex rek, ndax dund gu amul dee moom bu neexul du baax. Dund gi am dee sax bu neexul, nga dégg borom naan ma dee sax moom a gënal. Waaye gële nga xam ne nag moom bu neexul, laa yamuutu fiihaa wala yaxyaa, borom dundul deewul. Loolo illaa man shaa Allah. Wa kullun képp aatawu dikkal nañ Yàlla daaxirina, ñu di way toroxlu de. Wa taraa gis nga aljibaala doj ya, taasabuhaa nga jortu leen jaamidatan ñu di way way, wa hiya te doj yi tamurru ma ngay romb marra saxaabu comme rombu niir ya. Sunaa laay li mooy liggéey bi Yàlla, lazi bi nga xam ne atqana xereñ na kulli shay'in lépp la, innahu Yàlla xabirun ku dëñ kumpa la, bimaa tafaaluun ca da ngeen dinañ def ko de. Ulamaul géographia nga xam ne xam-xamu géographie la ñuy toppatoo. Géographie ak histoire ñoom ñaar ñoo lënkoo ci xam-xam. Seen farqu li leen teqale bariwut. Géographie ay béréb, ay béréb lay jéem a génnee ak ña fa nekk ak nañ fa nekkee. Histoire nag ay date lay génnee, kañ la woon, booba la na xewoon, loolu mooy histoire. Kon kii zamaan lay topp, kii di topp makkaan. Loolu moo tax boo demee ci faculté yi sax ñooy bokk benn faculté la. Faculté bi yore géographie mooy yore histoire, ndax ñoom ñaar kii zamaan lay toppatoo, kii di toppatoo makkaan. Léegi nag ñoom ne nañu suuf si day daw daw bu gaaw te day wëndeelu. Ñu ne nim nen la mel, dafay mel ni nen buy bërëŋu ci gàttaay bi. Su ko defee lu war a mat 6 weer mu walbatiku ci guddaay bi. Su walbatikoo ci guddaay bi, ñu ne jant bi dafay waaw. Su boobaa ñu ne bëccëg bi day gàtt, ñu ngi ci fi mu nekk nii. Ñu ne guddi gi day daal di gudd. Loolu ñoom mu ngi topp jant bi ni muy def. Jant bi bu nekkee ci digg bi ci xattul istiwaa yi, kon bëccëg ak guddi ñooy yem. Bu ne 10 weer, 12 waxtu. Loolu buñ koy wax jàpput Europe, ndax Europe ñu nga ca càmmooñu suuf si.
Waaye du jàppi Australie, waaye mu ngi jàpp Afrique bi ak ci pays asiatique yi tolloog ñun ci xattul istiwaay. Xattul istiwaay yi kooku aw rëdd la woo xam ne wax mii la, moom la ñuy wax léeg-léeg Greenwich ci làkku anglais. Ñooñu ñu fi nekk, bu boobaa bëccëg bi day nekk 12 waxtu, guddi gi nekk loolu, muy équilibré. Waaye fi ñu toll nii, guddi gi dal nay lekk bëccëg bi luy war a toll ci ay genn wàlli waxtu, bu yàggee mu ëpp ko. Danañ dem ba ki nekk 11, ki nekk 13. Loolu ñu ne li koy waral mooy nii suuf si di walbatikoo tey daw. Ñu ne Alquran tudd na ko. Alquran nee na: "Wa taral jibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamurru." Montagne yi da nga leen di xool, yaakaar ne dañoo toog ci benn béréb, ndeke ñu ngi daw di la romb marra saxaab, ni niir yi romboo. Doo ko yëg parce que buy romb yaag moom yéen a ànd dem. Bu fekkoon da ngay mën a sax ci benn béréb, kon comme ni nga saxee benn béréb, niir yi di la di daw, da nga seen ni muy dawee. Waaye kii buy daw moog yow ay ànd, moo tax doo ko yëg. Looloy wa taral jibaala taxsabuha jaamidatan wa hiya tamurru marra saxaab. Suna Allaahi, li mooy jëfi Yàlla, si Yàlla bi nga xam ne atqana, xereñe na kulla shay'in, lépp lëf. Innahu Yàlla xabirun, ku dëñ kumpa la, bimaa tafaaluun, ca la da ngeen def ko de. Man jaa, ku dikkee ne bil xasanati, ci lu baax, fa lahu, ñeel na ko, xayrun, lu gën mi naa ca loola, wa hum, ñoom, min faza'i yawma idin, ci tiitu keroog, aminun, way wóolu lañu. Wa man jaa, ku dikkee na bi sayyi'ati, ci lu bon, fa kubbat, jatteef, wujuuhum, seen xarkanam ya, fi naari, ci safara, te naan leen: hal tujzawna, ndax des na fay leen, ilaa ma kuntum, lu may lu ngeen nekkoon, taamaluuna, di def ko de. Innama umirtu, naka digaleef na ma man mi ñu yónni, an abuda, may jaamu, rabba hadil baldati, ki moom dëkk bi, alladi, dëkk bi nga xam ne xaramaha, waa xaraamal na ko fi xare wala ormal na ko, wala ñeel na ko kullu shay, lépp lëf. Wa umirtu, digaleef na maa nakkoon ma nekk minal muslimina, ci way omatu jëm ci Yàlla. Wa an atloo, ndax ak may jàngit alquran, alquran. Fa man ihtada, ku jub na, fa innama yahtadi, naka dana jub, li nafsi, ñeel boppam. Wa man dalla, ku réer na, fa qul, waxal ne innama ana, naka man, minal mundirin, bokk naa ci ñuy waar de. Wa qul, waxal, alhamdulillahi, cant ñeel na Yàlla, sa yurikum, dana won leen, ayati, ay kawtifam, fa taarifuuna, da ngeen ko xam. Wa ma rabbuka, de sa borom, bi gaafilin, di aji bàyyi ngir kersa, amma, ci li nga xam ne taamaloon, da ngeen def ko de. Bur ne suratul qasasi makkiyatun, loolaa ci gën a wér. Taa siin miim. Allahu aalam bi muraadi. Tilka, loolu, ayatul kitaabi, aaya téere bi laal mubiini, bu daa ji bir. Natloo, ñu koy jàngaale ke ci yow, min nabay Muusa, soloy Muusa, wa Firawna, bil xaq, ci dëgg, li qawmin, ñeel nit ñoo xam ne yuminuuna, danañ ko mën a gëm de. Wa inna Firawna, naka Firawna, ala, kawe na, fil ardi, ci suuf, wa jaala, def na, ahlaha, waa dëkk ba, shiyaan, ñu di kuré, yustad'ifu, muy doyadal, taifatan, kuré ba, minhum, ci ñoom, yudabbixu, muy rendi, abnaahum, seen doom yu góor yi, wa yastaxyi, muy desal, nisaahum, seen jigéen ñi. Innahu, naka Firawna, kaana, nekk na, minal mufsidiina, ci way yàq yi de. Wa nuriidu, daan bëgg nag, an namunna, ñu xéewal, ala lazina, ci ñi nga xam ne, ustud'ifu, doyadaleef na leen, fil ardi, ci suuf si, wa naj'alahum, ñu def leen, a'immatan, ñu di kilifa, wa naj'alahum, ñu def leen, alwaarisiin, ñoo di way dono de. Wa numakkinu, ñu saxal, lahum, ñeel leen, fil ardi, ci suuf, wa nuriya, wane, Firawna ak Haamaana, wa junuudahuma, ak seen lël bi, minhum, ci ñoom, maa kaanu, li ñu nekkoon, yaxdaroona, di ko wattandiku de. Mu tàmbaliwaat qissatu Muusa, baamtu fi mu juddoo ak fi mu nampee. Yaayu Muusa, waxoon naa la ne Yuxaanizu la tudd, Yuxaanizu bintu Laawi ibnu Yaqub. Kooku moo di yaayu Muusa. Jabari Firawna it, Asiyatu bintu Mazaayim Ammatu Musa, bàjjen la ci Musa. Uxtu Musa bi Alquran di wax naan bañ waxee sa mbokk ma ne demal wëri gune ga. Ala uxtika, uxtu boobule, ulama yi ne nañ mooy Maryam bintu Imran, Musa di Musa ibnu Imran. Kooko jógee nag, rajul boobu ñëw jóge min aqsal madinati, ne nañ Xisqil la tudd. Ki nga xam ne nag moo woosi woon Musa ca teen ba te mu mujj ko takk Safuura la, waxoon naa ko ca gannaaw. Bàyyi ji ko woon nag Shuayb moo ci gën a siiw, am na ñu wax keneen ne Yesrun la. Kooku moo ko waxoon ne ko laa taxaf najawta min alqawmi zalimin. Lii da nga ko génnee ci xissa Musa. Moo tax buur ne waa waxay naa wax yu nañ ilaa ummi Musa, jëm ci yaayu Musa, ne ko an eey irdiihi, nampal ko, fa ida xifti, soo ragalee, alayhi ci gune gi, falqihi, sànni ko fil yammi, ci jukka ga, wala taxaafi, bul ragal, wala taxzani, bul jàq nag, innaa ñun Yàlla raadduhu, way delloo si lañ la gune gi léegi jëm ci yow, wa jaa'iluhu, danañ ko def minal mursalin, mu bokk ci ñu yónni ñi de. Ba mu ko sànnee, faltaqatahu, for ko, aalu Firawna, nitu Firawna ya, li yakkoona, ngir mu nekk adduwan, li yakkoona mu mujj lahum ñeel leen adduwan di noon, wa hazanan ak ku leen di jàqaloo de. Inna Firawna wa Hamaan, ak premier ministre am bi mooy Hamaan, wa junuudahum ak seen lël ba, kaanoo nekk na ñoom xaatiina di way jum de. Wa qaalat, wax na imraatu Firawna ne qurratu ayni, li seddu bët la lii ñeel ma, wala kaak yow, wala taqtulu, bu leen ko rey, asa mën na an yanfaana mu jëriñu, aw nattaxidahu, wala ñu far ko jàpp rek, wala muy doom de, waxum ñoom laa yash'uruun, yëguñ leen nar a xew. Wa asbaha, dal di xëy nag, fuaadu Muusa, xolab yaayu Muusa, faarixan di aji fiix, amatul benn jàqare, ndax doomam delloosi nañ ko ci loxoy nit ñi. In kaadat, naka jege woon na la tubdi di feeñal bihi ca moom. Buñ ko naroon a rey, boo sàgganee mu ne sama doom la. Lawlaa an rabatna, su fekkoon takkunu nun Yàlla, ala qalbiha, ci xolam, li takkoona ngir mu nekk minal muminin, ci ñi gëm Yàlla. Wa qaalat, mu wax nag, li uxtihi, ñeel mbokkam muy Maryama bintu Imran, bu ne qussihi, génnal nga wuti xibaar ci gune gi. Mu génn rek, fa basurat, mu gis bi ci Musa an junubin, ci wàll soriwut. Kër gaa ngi nii muy këru Firawna de, waxum ñoom laa yash'uruuna, yëguñu ko de. Wa xaram naa, ñun Yàlla ñoo xaraamal ali ci moom almaradia, jigéen ñi nampal yi. Kooku ci jox aw weenam rek, Musa bañ ko de. Xaram naa, xaraamal na ali ci moom almaradia, way nampal yi, min qablu, ci jëkk. Fa qaalat, jigéenam ba Mariam dal di wax ne hal adullukum, ndax duma leen tegtal, ala ahli baytin, waa kër goo xam ne yakfuluunahu, dañ koy yar, lakum ñeel leen, wa hum ñoom naasixuuna, way laay biriñ la woo ci kooku de. Fa radadnaahu, lool foofu lan jaar ba delloosi ko, ilaa ummihi, jëm ci yaayam ja, kay taqarra, ndax sedd, aynuhaa, bëtam ba, wala taxzan, te du jàq, wali taalama, ndax nga xamit ne anna waadallaahi, naka dëlab Yàlla, xaqun, dëgg la, walakin waaye aktaruhum, gën ja bëri seen, laa ya'lamuuna, xamuñu de. Wala ma balaga, ba mu jotee, ashuddahu, ab dëgëram, wastawa, mu yemoo, aataynaahu, jox nañ ko xukman, atte ba, nubuwa ga, wa ilman, ak xam-xam ba. Wa kadalika, naka noonu, najzi, la ñuy fayee, almuxsinina, mboolem ñi nga xam ne dañuy rafetal seen ak jaamu Yàlla de. Lan moo leen génnee Misra? Buur ne wa daxala, dugg na, al madina te dëkk ba. Nan la Moussa génnee Égypte? Mu ne wa daxala, dugg na, al madinata ala xiini xaflatin, ci càggante, min ahliha, ca waa dëkk ba. Dafa am waxtu woo xam ne ku ko génn kenn du la gis, ndax njolloor la, naaj wi tàng, ñépp a ngi seelu tàngaay bi. Fa wajada, mu fekk fiihaa, ci dëkk ba, rajulayni, ñaari gaay, yaqtatilaani, ñu ngay xeex. Haada, kii, min shi'atihi, ci shi'atu Musa la bokk, ndax ma ngi bokk ci bani Israël. Wa haada, kenn ki nag, Min aduwwihi, ma ngi bokk ci ay noonam, ndax ma ngi bokk ci waa Quds yi, waa Qibt yi. Foofu nag, xanaa léegi fokk am lu fi xew. Moussa nag foofu la daal di ko bañ waa ji mu dee. Fastaxaasahu, ñaan ko xettali, alladi, ki nga xam ne min shi'ati, mu ngi bokk ci mbokkam yi, ci shi'am wi wala giiram, ala alladi, ci ki nga xam ne min aduwwihi, mu ngi bokk ci noonam. Fa wakazahu, daal di ko kurpañ Moussa, fa qada alayhi, mu dee. Qaala, mu ne hada, lii, min amali sheytaan, jëfu sheytaan la, innahu sheytaan aduwwun, noon la, mudillun, bu daa ji réere de, mubiinun, ku daa ji bir jaag réere. Qaala, mu ne rabbi Yàlla, inni man de zalamtu, tooñ naa, nafsi, sama bopp, faghfir li, Yàlla nga baal ma. Fa gafara, mu baal, lahu, ñeel ko. Innahu Yàlla huwa moom algafuuru, mooy aji bale, arrahim, mooy aji yërëm de. Qaala, mu ne rabbi Yàlla, man Moussa daal, bi ma an'amta alayya, li nga ma jox ci xéewal daal, falan akuuna, du ma nekk dahiran, di aji dimbale, lil mujrimina, defkati bàkkaar. Fa asbaha, xëy, fil madinati, ci dëkk ba. Qaala, mu ne rabbi Yàlla, bi ma an'amta, li nga xéewal, alayya, ci man, falan akuuna, du ma la faye mukk di nekk dahiran, di aji dimbale, lil mujrimin, ci defkati bàkkaar. Fa asbaha, dal di xëy nag, fil madinati, ci dëkk ba, xaayifan, muy aji ragal, yataraqabu, mu nekk koo xam ne mu ngi fuglu de, di xaar rek. Fa iza, ci betteel, allazi, ki nga xam ne, istansarahu, laajoon na ko ndimbal, bil amsi, ci démb sa, yastarixu, mu ngi koy xaaculu ak di xettali koo di. Qaala, mu ne lahu, ñeel ko Moussa, ne ko innaka, yow dey, la gawiyun, ku bew nga, mubiinun, ku daa ji bir ji ak weddi de. Qaala, mu ne, falamma an araada, ba mu bëggee nag moom Moussa, an yabtisha, muy téye, billazi, ci ki nga xam ne huwa aduwwun, noon la, lahumaa, ñeel leen. Qaala, mu ne ko yaa Moussa, bi nga xamee ne Moussa bëgg naa xettali mbokkam ma, kee gis na ni mu ko xettale woon démb rek, mu yaakaar noonu lay def, moom it da koy kurpañ rek mu dee. Bu xaala, wax waa ji ne ko yaa Moussa, aturiidu, ndax bëgg nga, an taqtulani, nga rey ma, kama qatalta, nag nga reyee, bi nafsan, bakkan, bil amsi, ci démb sa. Démb sa mooy bés bi topp ci tey. In turiidu, ngay dem, illa an takuna, mooy nga nekk jabbaaran, di ma aji mbaru, fil ardi, ci suuf, wa maa turiidu, bëgguloo, an takuna, ngay nekk minal muslihiina, ci way yéwénal yi de. Wa jaa, dikk na, rajulun, benn waay, min aqsal madinati, Xisqiil moo di turam, yasaa, muy ñëw di dox ne. Qaala, mu ne yaa Moussa, innal mala, naka mbooloo ma, ya'tamiruuna, ñu ngi congrès, bika, ci yow. Yow de yaa tax gaa yi daje fii, yaa tax gaa yi daje di congrès di waxtaan. Yii nag lañ bëgg, moo ñu ne dañ lay rey pour fayu ci ki nga reyoon, li yaqtuluuka, ngir ñu rey la. Man nag li ma lay digal mooy faxruj, génnal, inni man laka, ñeel la, mina naasihiina, bokk naa ci lay laay biir de. Fa xaraja, Moussa génn, minhaa, ci Misra, xaayifan, muy aji ragal, yataraqabu, ma ngay fuglu. Qaala, mu ne rabbi Yàlla, najjini, Yàlla nga musal ma, minal qawmi, ci nit ña, addaalimiina, ñu di way tooñ de. Moussa ma nga jëm Madyana. Wala ma tawajjaha, ba mu jubloo, tilqaa Madyana, ci wàllu Madyan. Qaala, mu ne asaa, man rabbi, sama borom, an yahdiyani, mu jubal ma, sawaa sabil, yoonu njub. Wala ma warada, ba mu rotee, maa Madyan, wajada, mu fekk, alayhi, foofale, ummatan, mbooloo lay jàpp, min naasi, ci nit ñi, yas'awna, yasquuna, ñu ngi nandal de. Wajada, mu fekk, min doonihim, seen gannaaw, imraatayni, ñaari jigéen, tazuudaani, dina xam ne danañu dàkku de. Dàkku mooy yore bi yar di tere lu dul sab gàtt du naan. Loolu mooy dàkku, maanaam xeet la ci tere. Mu ne jigéen ñi, qaala, mu ne maa xatbukumaa, lan moo di seen mbir? Qaalataa, ñu ne ko laa nasqi, ñun duñu nandal, xataa yusdira, lu may ba te gonge ko, arriyaawu, sàmm ya, wa abunaa, suñu baay, cheikhun, mag la, kabirun, mu daa ji mage de. Fa saqaa, Muusa nandal, lahumaa, ñeel leen, summa tawallaa, mu dal di jaaxaan, ila dilli, ca ker ga. Fa qaala, mu wax, mbiru muy aji ñaan, xiif na lool. Mu ne rabbi Yàlla, Inni man de lamma anzalta loo wàccee ilayya ci man min xayrin ci aw yiw fa xayrun aji sa aji aji laa ko de. Foofu rek Yàlla nangul ko. Fa jaat fu dikkal ko idaahuma kenn ci ñaam ñoom ñaari jànq ja, te mooy Safura, tamshi ma ngay dox ala istihyaayin ci kersa. Qaalat mu ne inna abi sama baay yadoo ko ma ngi woola léegi nga mu fay la ajra ma saqayta yoolab li nga xam ne moom nga ñu nandal laa ñeel ñu. Fa lama jaahu ba nga xam ne Moussa dikkal na Shuaybu wa qassa mu nettali alay ci moom alqasasa njàngat la. Qaala wax ko Shuaybu ne laa taxaf bu ragalati najawte yow mucc nga minal qawmi ci nit ñi addaalimiin ñi di way tooñ de. Qaalat wax idaahuma kenn ci ñoom ñaar te mooy Safura mu ne yaa abati yow baay istajirhu tonta ko dee ko fay mu lay sàmmal de inna xayra man istajarta lu gën ci koy sardi alqawi mooy koo xam ne ku dëgër la ba li ñu bari di def mu mën ko def moom kenn. Al amin ku ñu wóolu ba du sàcc say gàtt kookoo gën de. Aala wax baay ji ne inni Moussa inni man de uridu bëgg naa yow Moussa anoon kiaka ma denc loola i dem na teyya kenn ci sama ñaari doom yaate ni ñaar ñii ala an tuajira nii te loolu charte bi rek mooy nga sàmm nga yoolu wanteeg man tamaaniya hijajin 8 aj muy 8 at de. Fay naat man soo ko matalee ashran 10 fa min indika ak may la gu bàyyee ko ci yow de. Wa maa uridu bëgguma an ashuqqa may tiis alayka jëm ci yow sa tajiduni da nga fekk ma insha Allah bu soobee Yàlla min as-salihin ma bokk ci way yi de. Qaala mu ne dalika loolu bayni moo nekk sama diggante man Shuaybu wa baynaka ak sa ak yow Moussa. Kon ay yemal ajlayni Moussa ne ko mu ci ñaari dig yi moo xam 8 la wala 10 la xadaytu laa jeexal fala udwaana déet ak noonu alee ci man wallahu Yàlla moom wakkilu mooy aji seede ala ma naqulu ci dinañ wax ko de. Moussa sàmm na ba 8 at yi jeex na, ma ngay ñibbeeg jabaram. Falama qada ba jeexalee Moussa al ajala dig ba wa saara mu dox bi Ali ànd ak soxnaam aana sa séen na min jaanibi tuuri ca wàllu tuuri Saynaa yi naaran safara. Qaala mu wax li Ali ñeel jabaram ji ne yaag doom ji yëpp um ko soo sax leen inni man aana su seen naa naaran safara laali ndax man atikum ma dikkee leen min ha jóge ci safara wa bi xayrin ci wiyiw aw jidwatin wala ak gélit mina naari ci safara laallakum boo yéen tasloona ngeen jaaru de. Falama ataaha ba mu dikkalee safara wa nuudiya mu dégg di wooyef ko min shaatil waadi ca koosu géej ga alay ma ne guddaay ji ndeyjoor, guddaay ji ndeyjoor fil buqaati ci pàkk ba al mubaarakati ba di wuñ barkeel mi ne shajarati ci garab guñ barkeel ga ñu mu dégg ñu ngi koy woo an ñu ngi ko naan eey yaa Musa inni man ana man allahuma Yàlla rabbul alamin may borom bindeef yi wa an alqi sannil asaaka saw yet. Falammaa raaha Musa gisee yet bi te su muy yëngatu kaana daanaka moom jaanun jaan la wala mu dëdd mudbiran di ay joxe gannaaw wala mu yaqib del si wudde. Yàlla ne ko yaa Musa aqbil jublul waay wala taxaw bu ragal de innaka yow mina mursaliin bokk nga ci ñu yónni ña minal aminin bokk nga ci ñu wóolu ña ndax dañ lay yónni moo tax ñu wóolu la. Usluk sóobal yaddaka sa loxo fii jaybika ci sa jiba taxruj nga génne ko baydaa muy aji weex min xeyri sooyin te amuloo jàngoro joo xam ne moo lay ñaawal de. Wadmum tàppal ilayka jëm ci yow janaahaka sa yaari wàll min rahbi ci la laala moom ak wegeel la ak ragal. Fa daanika yooyu yaar burhaanaani yaari lay lañu mu ñeel la min rabbika bàyyi ko ci sa borom ilaa Firawna yaa ngi ko yóbbu ci Firawna nag wa malaa'ika mbooloo ma innoom naka ñoom kaanoo nekk nañ xawman diw nit faasiqiina ñu di way génn ak topp de. Qaala mun rabbi Yàlla inni man de qataltu rey naa minhum ci nafsan bakkan fa axaafu ragal naa an yaqtuluuni ñu rey ma waa axii sama mbokk nag Haaruun huwa moom afsax moo gën a leer aw lamiñ min ni ci man lisaanan ci lamiñ waatlu yenni ko rit an mu nekk di aji dimbale ma yusaddiqu nii mu may dëggal nii man de axaafu dinaa ragal an yukaddiboona ñu fenloo ma moo ma gën a rafet aw làmmiñ te su may kenn ragal naa ñu fenloo ma. Kon nag su ma ñëwee mu nekk sama wet su ma waxee mu ne dëgg la loolu dina ci baax.
Qaala, wax Yàlla ne nangu naa, sanashuddu, dinañu dëgëral, adudaka, sa përëg mi, bi axiika, ci sa mbokk, wa najal, ñu def, lakumaa, ñeel leen, sultaan, aw lay nag, falaa yasiluun, yéefar ya duñ mën a yegg si, ilaykumaa, ci yéen, bi ayatinaa, ci suñuy kawtéef, antuma, yéen, wa man ittabaakumaa, képp ku leen topp rek, alxaalibuun, yéen di way nodd, yéen di way gañe yi. Ma ngay dàgg santeeg ñoom, mbir ma ëpp na, Firawna dëng na, waaye fan lay mujje? Wala maa jaahum, ba dikkaleen Muusa, bil bayyinaati, ak alquran ak lay yu weex, qaalu, ñu ne, maa haza, déet lii, illa sixrun, lu mooy njabar la, muftaran, gu ñu duudal, wa maa sami'naa, musuñoo dégg, bi haza, ci lii, fi abaayinaa, suñ baay yi, al awwalina, ñi di way jëkk de. Wa qaala, wax na Muusa, rabbi, Yàlla, aalamu, moo xam, bi man jaa, ku dikkeen bi hudaa, ci njub, min indi, fi moom, wa man takuna, kan lay nekk la ñeel ko aqibatu daari, mujj kër ga de, innahu, naka moom, laa yuflihu, du texe mukk, ad-zaalimuuna, way tooñ ya. Wa qaala, wax na Firawna, yaa ayyuhal mala, ey yéen mbooloo mi, yéen daal yéen, maa alimtu xawma, lakum, ñeel leen, min ilaahin, Yàlla, xayri, ju mooy man. Waxuma ne amut de, waaye man de fii xamaluma leen fi beneen Yàlla bu may man de. Yaa Haamaana, ana premier ministre bi, awqid, na nga taal lii ñeel ma, yaa Haamaan, ala tiini, tabaxal ci ban bi ba ca kaw mu nekk étage, nga taal fay làmp ma yéeg, fajal lii defal ma sarxan, taaxam kaw, laa liya, ndax man attaliu, ma yër, ilaa ilaahi Musa, yàlli Musa, wa inni man la azunnuhu, danaa ko jort, minal kaadibiina, mbokk ci way nar yi de. Fastakbara, rëy rëylu na, huwa moom Firawna, wa junuuduhu, ak lenam ba, fil ardi, ci suuf, bi xeyril xaqi, ci lu dul dëgg, wa dannu, wóolu nañ ne annahum ñoom laa yarji'uuna, defu delloo leen, ilaynaa, jëm ci ñun de. Fa axadnaahu, ñu jàpp ko, wa junuuduhu, ak lenam ba, ñu labal ko. Fa nabadnaahum, ñu sànni leen, fil yammi, ci jukka ga. Fanzur, seetal, kayfa kaana, naka la nekkee, aqibatu zaalimiin, mujj ak ñi nga xam ne ñoo nekk di way tooñ de. Wa ja'alnaahum, mujjal nañ leen, a'immatan, ñi kilifa, yad'uuna, ñu ngay woote, ila naar, jëm ci safara, wa yawmal qiyaamati, bés penc itam, ñoom bokk nañ ci ñi nga xam ne duñ texe, laa yunsaruuna, defut tere leen walis mbugalam Yàlla de. Buur ne, wa atba'naahum, tofal nañ leen, fi haadihi, ci àddina mi, fi haadihi dunya, ci àddina ji, laanatan, am rëbbam nit ñi, wa yawmal qiyaamati, ak bés penc. Wa hum ñoom minal maqbuuxiina, bokk nañ ci ñi nga xam ne dañ leen a dàq de, walis yërmande Yàlla. Wa laqad aatinaa, joxoon nañ Musaa alkitaaba, téere, min baadi ma ahlaknaa, gannaaw bu ñu alagee, alquruuna masiya, ak génération yi fi jaaroon, al uulaa yi di way jëkk, basaa'ira, lii ay xamle la, linnaasi, ñeel nit ñi, wa hudan, njub la, wa rahma, yërmande la, laallahum, ndax ñoom, yatadakkaruuna, danañu waaru de. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wa maa kunta, nekkuloo woon, bi jaanibil garbi, ca wàllu sowu janti dëkk ba. Iz qadaynaa, ba ñu jeexalee, ilaa Muusa, jëm ci Muusa, lamra, mbir ma, fekkee woo ko. Wa maa kunta, nekkoo woon it, mina shaahidina, ci way seede loolu. Walaakinnaa, waaye ñun, anshaanaa, sos nañ, quruunan, ay maas, fa tataawala, dal di gudd guddalu, alayhim, ci ñoom, al umru, dund ba, ñu sonn. Wa maa kunta, te nekkuloo woon itam, saawiyan, di aji sax, fi ahli Madyan, fekkee woo ko, tatluu, daan jàng, alayhim, ci ayatinaa, suñu alquran. Walaakinnaa, waaye, kunnaa, nekk na ñun Yàlla, mursalina, di way yónni la, moo tax nga koy wax te mënoo jàng de. Wa maa kunta, nekkoo woon it. Walaakinnaa, waaye ñun Yàlla, kunnaa, nekk nañu, mursalina, di way yónni. Kon ñun ñoo sabab loolu de. Wa maa kunta, nekkuloo woon, bi jaanibi tuuri, ci wàllu tuuri Sinaay, iz naadaynaa, ba ñu wootee, walakin, waaye, rahmatan, yërmande, min rabbika, bàyyi ko ci sa borom, li tundira, ngir nga waar, qawman, aw nit, maa ataahum, masut dikkal leen, min nadirin, aji waare, min qablika, lu la jiitu, laallahum, ndax ñoom, yatadakkaruuna, ñuy waaru de. Ulamaaw tafsir dafa am ñu wax ne ñeenti yonent nekk nañu arab, muy Saalihu ak Huud. Saalihu ak Huud, ne nañu ñooñu ay arab lañu woon, ak Idrissa. Waaye dafa am ci ñoom ñoo xam ne wéraluñ loola. Nee na yonent bi arab daal, yonent bi ci Muhammad la njëkkee, ndax Yàlla moo wax ne Moo wax ci téeréem baat yoo xam ne day tekki loolu, fi mu koy wax ne ko li tundira qawman ma ataahum min nadirin min qablik, nga waar ñoo xam ne mosuñoo yónni ci ñoom kenn mu leen waar ci lu la jiitu yow. Ñu daldi ne kon nag kon li ko jiitu beneen yonent amuloon ci xeetu arab woowu. Wax ji am na yeneen wax ji ko dëgëral ci sooratu Yaasin, li tundira qawman maa undira abaahum fahum gaafiluun. Da ngay waar ñoo xam ne seeni baay ak seeni maam kenn mësul leen a waar. Ñu ne kon yonent amutoon ci arab, ñëw na ci alquran baat yi li koy tekki ñetti yoon. Wante dañu jàpp ne xawmu moo bari ay prix comme ummatu. Nit danañ ko wax ne wa jaa qawmuhu, te fekk mooy ay bokkam yi ko jege rek, waaye du nekk dëkk ba yépp wala nation bi yépp. Kon xawmu noonu nga koy déggee mooy Quraysh, ñoom mosuñu am yonent. Waaye pour wax ne arab musta am yonent nag, loolu gaañi nanguwuñ ko. Loolu lay wax, walaw la an tusibahum, donte ko nag bañ jot leen musiba, bi ma qaddamat, ci la jiital na ko ay dem seen loxo, fa yaqulu, ñu wax, rabbana Yàlla, lawla arsalta, te nga yónni, ilayna, jëm ci ñun, rasulan, yonent, fa nattabi'a, dañ topp, ayatika, say kawteef, wa nakun, dañu nekk minal muminin, kon daan nekk ci ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla de. Loolu lañ mébét. Wante fa la maa jaawum, ba dikkale leen alxaqu, dëgg ga, mi ne dinaa bàyyi ko fu ñun Yàlla, xaalu, ñu ngi naan, lawlaa utiya, te joxeef misla maa utiya, la joxeef na ko Moussa, awalam yakfuroo, ndax weddi wu ñu woon, bi maa utiya, la joxeef na ko Moussa, min qablu, ci jëkk. Xaalu, ñu ne, saxaraani, ñaari jabar lañ, tazahara, yoo xam ne dañoo dimbalante ci njabar ga. Wa qaalu, ñu nga naan, innaa, ñun, bi kullin, képp ci ñaari ñi, kaafiruun, weddi nañ ko de. Qul, waxal ne, faatu, indi leen, bi kitaabin, ci téere, min indihi, bu ngeen wax ne ci Yàlla jógee, woote moom ahdaa, mu gën a jub, minhum, ci ñoom. Mu ne loolu bu fekkee ne ulamaawu tafsir yépp dëppoo nañ ci loolu it, xam nañ ne am na yeneen yonente yu mat ñeent yoo xam ne arab lañ, waaye ñii ñoom dañ ne indil beneen téere bu jógee ci Yàlla bu gën a jub bii, in kuntum, dem nekk ngeen, saadiqiina, di way dëggu. Léegi nag bu fekkee wax nañ ne ñoom saaxiraani tadaahara, Muusa ak Haaruna ñaari jabarkat lañ yu dimbalante, waaye ñun weddi nañ ñoom ñaar ñëpp. Ñu ne leen indi leen ab téere, faatu bi kitaabin min indillaahi huwa ahdaa minhuma, su boobaa attabi'u, ma topp ko, in kuntum, ndem nekk ngeen, saadiqiin, di way dëggu de. Fa in lam yastajibu, bu ñu wuyuwul, laka, ñeel la, faalam, xamal ne, annama yattabi'uun, naka danañu topp, ahwaahum, seen bànneex yi. Wa man adallu, ana kan moo gën a mën a réer, mimman ittabaa, ku topp na hawaahu, bànneexam, bi xeyri hudan, ci lu dul njub, mina laahi, ci Yàlla. Inna laa, naka Yàlla, laa yahdi, du jubal, alqawma, nit ñi, zaalimiin, ñi di way tooñ de. Ñun daal, wa laqad wassalnaa, yeggali nanu, alqawla, wax ja, lahum, ñeel leen, la'allahum, ndax ñoom, yatadakkaruuna, ñu waaru, ñoom nag ñooy xam. Waaye wax ji daal ñun fexe nañ ba yegg si na de. Ahlul kitaab am na ay muminuun. Buur ne alladina, ñi nga xam ne, aataynaahum, jox nañ leen, alkitaaba, téere, min qablihi, njëkk bile, hum, ñoom, yuminuuna, danañu gëm, bii, ci téere bi. Wa idaa yutla, ndem def na jàng, alayhim, ci ñoom, qaalu, ñu ne, amanna, gëm nañ, bii, ci téere bi, innahu, naka bii, alxaqu, mooy dëgg, min rabbina, bàyyee ko suñ borom, innaa, ñun, kunna, nekk na, min qablihi, njëkk ba téere bay ñëw ak, muslimiina, di way omatu jëm ci Yàlla. Ulaayika, ñooñu, yu'tawna, def na jox leen, ajrahum, seen yool, marratayni, ñaari yoon. Yoon wu jëkk wi mooy gëm ba ñu gëmoon Tawraat, ñu fay leen ca. Yoonu ñaareel mooy bi Furqaan ñëwee ñu gëm ko, ñu fay leen Kon yu'tuuna ajrahum maratayni bima sabaru, ngi lu ñu muñ. Wa yadrawna, dañu jiñ, as-sayyi'ata, lu bon la, bil xasana, ñu jiñoo ko lu baax. Wa yunfiquuna, ñu dundalee, mimma razaqnaahum, ci la wërsëgal nañ leen ko. Wa ida sami'u, bu ñu déggee, laxwa, ay mboosóor, aaradu, ñu dëddu anu walis ko. Wa qaalu, ñu naan, lanaa, ñeel nañu, amaaluna, suñu jëf, walakum, ñeel na leen, amaalukum, seen jëf, salaamun, jàmm, aleykum, ne nekk ci yéen, laa nabtaxi, ñun de duñu sàkku, aljaahiliina, way réer ya, maanaa duñu réer mukk ba dem di sàkku ji, di jéem a def talab jaahiliina yi ni ñu mel, ñu ni mel. Ñun duñ ko def de. Bàyyi na loolu, ma ngi delloo mushrikoona yi li ñu jootu. Ñu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Muhammad Mahmoud Alxajazi dafay nettali ne aaya ji, innaka laa tahdi man ahbabta, mu ne ñu ngi ko wàccee ci Abu Talib. Nee na te waxam jooju Buxaari génne na ko, Muslim génne na ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi baayam Abu Talib nekkee ci sukkuraat, te moo jur Ali, dafa ñëw tiim ko ne: "Qul yaa abi, wala qul yaa am, laa ilaha illallah, muy baat boo xam ne dinaa la ko dencal, di la ko layalee fa kanam Yàlla." Wante fekk na Abu Jahl noonu Yàlla baa ngi fa toog. Abu Jahl naan ko: "Atarghabu an millati Abdul Muttalib? Dangaa bëgg a bañ diine yi sa baay Abdul Muttalib, bëgg a topp ci diine yi gune yi?" Yonent ba nekk fa rek, léeg-léeg mu ne ko: "Qul laa ilaha illallah kalimatun ahtaju bihi inda Allahi." Sonn ci lool, mu bañ ko wax. Li mujj wax daal mooy: "Ala diini Abdul Muttalib, maa ngi dee ci diini Abdul Muttalib." Jooju nag duhul lislaam. Yàlla nag ne ko: "Innaka, naka yonent bi, laa tahdi, mënuloo jubal, man ahbabta, ki nga bëgg, walakin Allah, Yàlla, yahdi, mooy jubal, man yashaa, ku ko neex, wa huwa, Yàlla, alamu, moo xam, bil muhtadina, ñi jub de. Wa qaalu, ñu nga naan: "In nattabi, bu ñu toppee, alhuda, njub mi jóge ci yonent bi, maaka, ànd ak yow, danañu néew doole, ndax ñëpp dañu koy bàyyee bee nu taqattaf, dees nañu fëkk, min ardina, ci suñ suuf si. Awalam nu makkin, Yàlla ne ndax du nu noo saxal, lahum, ñeel leen, xaraman, xurum boo xam ne, aminan, bu am sécurité la, yujba, defi dagg, samaraatu kulli shay'in, meññetum lépp la, ilayhi, indi foofale, rizqan, mbir mu nekk wërsëg, min ladunaa, fa ñun, walakin, waaye, aktaruhum, gën ja bëri seen, laa ya'lamuuna, duñu xam de. Wa kam ahlaknaa, bari na bu ñu alagee, min qaryatin, waa ab dëkk, batarat, boo xam ne rëy rëylu na, maishataha, dundam ba, fa tilka, foofale, masaakinuhum, mooy seen dëkkuwaay, lam tuskan, dëkkee suufa, min ba'dihim, seen gannaaw, illaa qalilan, lu mooy lu tuuti. Wa kunna, nekk nañ, nahnu ñun, alwaarisiin, ñun Yàlla ñooy doon na mbir ma de. Ku sa baay dee nga doon na alal ja, yiwit da ngay dee sa doom doon na ko, soo amul doom say mbokk doon na ko, soo amul say mbokk baytul maal doon na ko, baytul maal ku ko dee, ku ko yore bu dee ñu doon na ko. Ba yàgg rek nit ñépp a dee, alal ji yépp yépp pour fii la, fii lañ koy bàyyi. Fii la ñuy bàyyi wurus, fii la ñuy bàyyi xaalis, moo xam xaalis weñ la, moo xam bu ñuy tëggale yépp fii lañ koy baax. Ulama yi dañ ne alal dafay wax. Nit ki bés bu mu dee, alal daf ko naan: "Diw, ah, génn nga àddina." Mu ne: "Waaw." Mu ne: "Ah, man nag doo ma yóbbaale, man fii lay des, ndax yow yaa génn, man nag man fii lay des, keneen moomay moom." Su ko defee kooku moomatul dara. Lal bi mu tëddoon, lalu xànq laak lalu diimaa laak bopp xànjar laak bu cher la. Ñu ne ah, nañ ko wàccee tëral ko ci suuf ndax suuf see ëpp yërmande. Déedéet, dañ bañ mu yàq lal bi rek, ndax ñoom dañ ko bëgg a jëriñoo. Ñu fab teg fa suuf. Ba yàgg day tiital gune yeeg jigéen ñi. Ñu jëkk-jëkkee yóbbu ca wanag wa, daldi ber. Fekkee ci hôpital ba la ñu jaar corniche, teggi dëkk bi, jëm ca àll ba, daldi ko sànni, ndax dafa génn àddina. Alal moom ne moom foofu fii lay yem, moom du dem.
Su ko defee ñépp fi lañ koy bàyyi. Ulamaa yi nee nañu, ki ñu doon jàngal nee na soo koy misaal da nga naan jigéen ju tudd njéeme la, ñépp fi lañ koy ba. Mu ne mooy àddina mooy njéeme ba, genn góor du ko takk. Ku ne da ngay jéem rek ba yàgg nga ba, keneen ñëw jéem bu yàggee mu ba, ñépp fi lañ koy bàyyi. Su ko defee Yàlla mooy mujj dese lépp nag. Moo tax Yàlla ne ñun ñoo nekk alwaarisuun, ñooy ñi nga xam ne ñooy doon lépp, nit ñi bàyyi ko fi. Wa kunnaa nahnul waarisiin, ñun ñoo nekk di way doon lépp de. Wa maa kaana nekku rabbuka sa borom muhlikal quraa di àll ak waa ab dëkk xataa yabaasa lu may ba tey yónnee fi ummihaa ca ndey ja, mooy cosaan la, rasulan yonent, mooy ca capital ba, yatloo muy jàngaalim ci ñoom, mu dee jàng ci ñoom alquran de. Moo tax wa maa kunnaa nekkuñ muhlikil quraa di àll ak waa ab dëkk illaa wa ahluhaa lu may waa dëkk ba zaalimoona dañoo tooñ de. May yónni yonent mu wax bañ bañ, kon tooñ nañ ma, ma door a mën a am fu ma dëgg alak leen. Wa maa utiitum joxee su leen wala joxees na leen ko min shay'in ci dara, da ngeen xam ne wa maa utiitum lu joxees na leen ko min shay'in ci xeetu alal, fa mataawul xayaati xéewali dund bi la, duniyaa bu daa ji jege, wa zinataha ki taaram, waaye wa maa indallaahi li nekk fi Yàlla xayrun moo gën, wa abqaa moo gën a des. Afalaa taaqiluuna xanaa amu leen xel de. Afa man waadnaahu ndax ki nga xam ne dël nañ ko waadan dël xasanan bu daa ji rafet, fa huwa moom laaqihi muy aji dajeeg moom, kaman mataanaahu ndax dana niroog ki nga xam ne dañ ko xéewal mataal xayaati dunya xéewalu dund àddina, summa huwa moom yowmal qiyaama min al muxdarin.